Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Xam naa kàddu yi moom dañuy tënk rek parce que kilifa yi wax nañ lépp. Tout d'abord ñu ngi nuyu mboolem ñi nekk ci jotaay bi yëpp, di nuyu sénégalais yi ñuy seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew. Tey nag xam naa ni yëkkati kàddu fii dina jafe ci man lool, parce que tey damaa toog ak ñu ma fonk lool, ñu ma respecté, mooy ay sëriñ daara. Parce que sëriñ daara yi, li alxuraan wax ci ñoom wala li yonent bi wax ci ñoom, ku ko xam di nga leen fonk. Mooy xayrukum man taallama alqurana wa allamahu. Yonent bi nee na ki gën ci xeet wi wala bokk na ci ñi gën ci xeet wi mooy ñi jàng alxuraan di ko jàngale. Kon ñooñu ku toog ak ñoom, li ñuy njëkk a def mooy jéggalu sax d'abord toogaayu kaw bi, parce que gis nañ fi suñuy kilifa yoo xam ni bu doon ca daara ja moom duñ toogandoo ak ñoom ci kaw. Waaw, waaye nag protocole bi moo ñu ko imposé. Waaye damay tàmbalee ci nuyoo bi Cheikh Tahirou Fall, di ko nuyu bu baax, di ko seedeel, di seedeel mbooloo mi ni kilifa gu mat kilifa la, parce que yilif boroom xam-xam ak boroomu juddu yombul. Bañ nañ ko ba mag ñi dañuy wax ni doomi soxna moom, doomi soxna neexut a yilif, te moom fexe na ba yilif ñu ci ngor ak ci diine. Kon Cheikh Tahirou, tey bis bi yow lañ ci waroon a rendre hommage. Moo tax bëgg naa vraiment ngeen tàccul ma ko mag, parce que moo ñu mag foofu, mën nañoo jur. Man mii ci deret ndijaay la ci man, waxuma man, waaye sama waajur wi ma jur moom ndijaay la ci moom, ñu bokk ca Pire. Waaw, kon maam la ci man. Waaye loolu cër boobu da koo jël teg ko nele, jàppee ñu ay frère, léeg-léeg ñu yëkkati dënnam, te loolu warta am. Waaw, di wax na kilifa gu mat kilifa la. Di nuyu tamit Cheikh Omar Bamba, parce que moom it vraiment li Cheikh Niang wax ci moom doy na sëkk. Moom exemple la ci projet bi, parce que man am na lu bari bari lu ma ci xam. Waaw, am na lu bare bari lu ma ci xam, ñëw nañ ci, jarul ma ciy delsi. Man nag mënuma wax ci sama bopp, waaye li may wax daal nga xam ne mën naa koo seede mooy dañoo gëm ni fii ñu toog tey ñi ñu gën a mérité rek ñoo fi waroon a toog. Am na ñoo xam liñ daj ci combat bi ñun dañu gëm ni dajuñu ko, te tey ñun la Yàlla dogal ngeen tànn ñu. Loolu nag du lu tuuti ci ñun, te ñi ñu tànn it xam nañ ñooy ñan, parce que mooy ñi dàq tànn ci société bi, parce que ñooñ dañu réer, mooy ñi jàng alxuraan, yonent bi jàngal leen. Léegi nag ñu ngi ñaan yaakaar gi ngeen am ci ñun Yàlla bu mu tas. Man de waaye am na koo xam ne mënuma koo bañ a nuyu, parce que dañoo dem ba suñ ñaari jëmm yi nekk benn, te gannaaw Yàlla su may sonn ci projet bi moom bokk na ci ñi ma ci encouragé, muy honorable député sëñ Cheikh Thioro Mbacké. Te li may wax nii parce que moom mën naa ni ci ñi tax ba ma jege président Ousmane Sonko ba amatuma ci moom frontière, moom ci la bokk, mook Serigne Abdou Mbacké. Man nag mënuma fàtte démb. Waaw, moo tax sànq bi ma ko gisee mu ñëw ma jóg dem jox ko loxo, parce que dama xam tamit lim daj nag ci projet bi, ci moment yi gënoon a jafe, ñuy waxtaan ci lépp, ci biir ak ci biti. Waaw, xëy na waxtaan woowu moom du fi xaj, mais Serigne Cheikh Thioro rek exemple la ci ni président Ousmane Sonko ku fonk doomu daara la. Man wér na ma ni tey bu duloon ni système bi tëddee, mën naa jël Serigne Cheikh Thioro def ko ministre de l'intérieur. Bu duloon ni système bi tëddee, mën naa jël Omar Bamba Diop def ko ministère des affaires religieuses wala ministre des affaires étrangères. Mais système mu réew mi ni mu tëddee ku ne xam na ko. Waaye Ousmane xam gum xam ni système mu réew mi ni mu tëddee dafa am yéeney soppi ko, moo tax mu sóoraale woon mouvement doomu daara dugal ko ci partem. Ba mu ko dugalee ci partem it, da ngeen di fàttaliku discours bi Ousmane waxoon koro, dani Mouvement yépp am naa ci yaakaar, waaye Modap nag ci ñoom laa ëpp yaakaar. Loolu nag mbokk yi du lu ndaw de, te ki ko wax leader bu mat leader la, parce que leader bu mat leader la. Dinaa seppi kenn it ci jotaay bi nuyu ko, muy Khoureychi Thiam. Te moom su ma ko nuyoo xam na li tax ma wax. Ku sonn ci projet bi ak ci Modap, féete ñu foo xam ni ñun xam nañ ko. Di nuyu sunu jigéen yi, parce que su jigéen ñi ñoon ñun moom ñun ñi yonent bi jàngal dañoo am responsabilité ci delloo leen njukkal. Parce que yonent bi li mu mujjee wax, yonent bi xam ngeen xaddis bi mu mujjee wax, bi nga xam ne daf koo wax rek dugg bàmmeel, mooy uusikum bin nisaai xayra, uusikum bin nisaai xayra. Loolu la yonent bi mujjee wax, maa ngi leen di dénk ngeen fonk, ngeen defal jigéen ñi yiw. Moo tax ku yonent bi jàngal noo def nga fonk jigéen. Waaw, kon soxna Mbène ñu ngi leen di sant bu baax ci taxawaay bi. Man daal li ma leen mën a wax, te loolu laa fas yéene, parce que man wax naa ko, nee naa man réew mi bokk naa ci ba noppi, parce que li ciy boole nit ñi mooy xeex, te xeex naa ba bokk. Waaw, loolu la Yàlla dogal. Waaw, réew mi man ba ma xamee ni xeex moo ciy boole nit, ah, ci laa xeex ba bokk. Kenn mënatu la effacer sama tur. Waaw, waaw, ku bind histoire réew mi, ku bind histoire réew mi ci siècle bii, boo sérieux di nga bind Cheikh Thioro Mbacké, di nga bind Imam Dramé. Waaw, léegi nag, léegi dama am lu ma leen di lu may wax rek daaneel, parce que tey dina jafe ci man ma yëkkati fi kàddu, parce que man maag politiciens yi xam ngeen du ma leen may dara, mais nag su ma toogee ak ay sëriñ daara day jafe, waaye dama leen di wax li nga xam ne mënta ñàkk ñun bu ñu duggee ensemble ñu def ko, te xam ngeen ni man lu ma leen mus a wax def naa ko. Dafa am, xam nga crime yi dafa bari, crime de guerre dafa am, mais crime contre l'humanité dégg ngeen ko, kooku crime la boo xam ni képp ku rey aw askan dañ la koy toppee. Te ñun tey bu ñu Yàlla defoon ay député mën nañoo def proposition de loi pour topp Macky Sall ci crime contre l'humanité. Te loi boobu nag daara jee ko nar a porter ensemble, parce que daara ji li ko yonent bi jàngal lay appliquer. Te bu ma waxee ku gëm alxuraan di nga nangu. Alxuraan moo ñu jàngal ni man xatala nafsan bi xayri nafsin aw fasaadin fil ard fa ka annama xatala naasa jamia. Lii aaya alxuraan la. Ku rey benn nit, maanaam ku rey bakkan wala nga bokk ci ñi yàq suuf, Yàlla nee na dafa mel ni rey nga humanité bi yëpp. Macky Sall ñaata nit la rey? Ah, 80 morts, bokkut ak ñiñ sànni ci géej gi te ngeen gisu leen. Kon ñun bu ñu duggee assemblée, li ñuy njëkk a def comme proposition de loi mooy crime contre l'humanité, ñu jàpp Macky Sall. Te mouvement boobu ñu ngi ciy liggéey, ñu ngi ciy liggéey. Bu leen kenn nax, ñun kenn mënuñoo tiital, kenn mënuñoo xoqatal. Man bi ngeen déggee ma naan Macky Sall sama xarit la, dama ko doon nax parce que dof bu yoru yat la woon. Non xel, mais yonent bi mënu laa jàngal ba pare ngay nekk dof, xeex xel moo koy def. Alxarbu xudaatun, kooku yonent bi ñu ko jàngal. Man dama naan toog ci télé bi, Macky sama copain la, dama bëggoon mu teg yat wi mu yor. Léegi nag teg na yat wi, dinañ ko jàpp. Dafa rey ay nit. Ñii xamul jànguñu naan imaam day kii, man leen man yonent bee ma jàngal. Macky Sall doo ma jàpp te di nga bàyyi nguur gi te yow dinaa la jàpp. Da ngaa rey ay nit, ku rey nit nag ñu jàpp la. Kon dalal leen seen xel bu baax, ñun combat bi dépassé wuñu. Te bu ñu duggee fële Assemblée nationale, daara ji dina ci gis boppam, parce que ñun ku ñu xool rek xam ni ay doomi daara lañ. Waaw, réew mi li fi baax lépp daara jee ko fi def. Ousmane Sonko nag delloowaat na ndattu ca ndaala, parce que réew mi Li histoire wane mooy li fi baax lépp ay nitu daaraa ko fi def. Kon tey bu jëlee ab listam, jël ay doomi daara dugal leen ci, delloowaat na ndaat xawma lan ca ndaala. Bugguma développer, mais ku jàng histoire u Sénégal depuis ca la révolution Torodo wala lu jiitu révolution Torodo, depuis ca Xaali Amar Fall ci maami Tahirou Fall mii, université bi njëkk samp fii ci réew mi doomi daaraa ko samp 1603. Booba civilisation occidentaux yii ñuy wax amagul. Université boobu moo formé mbooleem mag ñi ngay dégg ci réew mi. Thierno Souleymane Baal, Almaami Abdou Khadir Kane, tous les almaami de Fouta fa lañ génnee, te ñooñu ñëpp ay doomi daara la. Cheikh Omar Fouti yu waxuma Cheikh Omar, mais waajuru Cheikh Omar Thierno Saïdou Tall fa la génne. Cheikh Omar jaar fa, Cheikh Seydi Hadji Malick maamam yëpp fa lañ jànge. Cheikh Serigne Touba Momar Anta Sali mi ko jur foofu la jànge. Mais ñii ñooy suñuy référence. Kon lu tax ñu bëgg ñoo gëmloo ni ñun doomu daara yi dañuy toppaate? Nit dina jàng alxuraan mu nekk ci dënnam, jàng Buxaari ak Muslim di topp ci ginnaaw kenn, kon kooku xamul boppam. Ñun boo gisee Ousmane Sonko biñ ko bëggee complot, man ma teg sama bakkan. Boo gisee ma daaneel, biñ gisee man bu dul woon complot bi du ma dugg Pastef, parce que man ñii ma nekkandooloon keer xam nañ ma. Teel naa def politique. Cheikh Niang mi xam na li may wax. Égypte bañ fa nekkee, li ma gënoon a intéressé politique ci la bokk. Maa ngi fi gis tey ñu baree bari ñu ma nekkandooloon Égypte. Mansour Ndiaye mën na ci seede. Waaye bi ma demee ba jàng politiciens yi xam ni ñi ci ëpp ay bandi lañ, dama démissionné woon toog jàpp sama njàmbur. Bi ma déggee Ousmane yëkkati discours am, ma xam ne discours bi discours bu leer la. Man Sonko dàquma jàng, ëpp moom xel, parce que yonent bee ma jàngal, mënuma nax. Ba ma déggee mu wax, ma xam ni kii li muy wax lu leer la. Laa ni kii moom ku ko nar a complot ma jaay la sama bakkan. Man complot bi moo ma dugal ci xeex bi. Cheikh Thioro mii moo ma daan wax ni imam, liñ bëgg ci yow il faut nga dugg Pastef pour mënal ñu ko. Man jàppale naa Ousmane Sonko 3 at a dugguma Pastef, waaye fi ma ko doon jàppale soxla woon na ko ci jamono boobu. Tey jii nag laa gëm ni tey la ko gën a soxla, parce que réew mi ñi ànd ngeen di gis yëpp ay bande lañ yu complot, yoo xam ni ci complot lañ nekk. Réew mi ñoru leen te ay wuyu lañ. Wuyu nag il faut ñu xeex ak ñoom ñu régler. Gis nga Imam Ndiaye wax na ko, buñ dof dofloo ba système bi tere président de la République mu am majorité, li fi amoon rek moo fi amaat. Mooy système bi day këfaat réew mi, bloqué waat institution yi, ñu liñ xeexoon at yi yëpp ñu ñàkk ko. Kon il faut ñu bañ a nelaw. Sénégalais yi, arab yi dañuy wax ni al fursatu lan yatakarrara. Am na occasion yoo xam ni du répété wu ñaari yoon. Bokk na ci li tax occasion bi bañ a répété wu mooy duo président Diomaye ak bu Ousmane Sonko, chance la pour le Sénégal. Boo seetloo ñi nga dégg ñuy yuuxu ñëpp, moo wax leen secret bi li tax ñuy yuuxu. Te nag kenn ëpp ma information ci réew mi de, man maay wax ak yéen, déglu leen. Xamal lu ñu wax Sonko, soo kaay ñu séddoo, Sonko bañ ni leen séddoo wuñu, ñu takki rajo. Ñi fi yuuxu ñëpp dañoo bëgg séddoo, Sonko ni leen xaalis bi kenn du ko séddoo. Parce que man waxante wu ma woon ak sénégalais yi loolu, dama waxante woon ak sénégalais yi ni leen dañuy soppi réew mi, fexe ba li réew mi am ñu delloo ko réew mi. Boo leen gisee tey ni ñu àndee nii, yow ñi doon jiiñ Macky Sall dictateur ay fan ci ginnaaw, di wax ni Macky Sall dañ ko war a yóbbu CPI, ñooñu tey buñ mënee wëlbatiku àndaat ak Macky Sall, mooy xamuñu Sénégal. Sénégal lu jiitu l'islam di fi ñëw sax, suñ mbokki ceddo yi fi nekkoon da buñ wàccuwaan ba pare daawuñu ko lekkaat. Khalifa Sall da ngaa wàccu di ko lekkaat. Sénégalais yi wan nañ la ginnaaw bu yàgg. Loolooy dëgg, parce que yow yaa doon wax Macky Sall reykatu nit la, crime contre l'humanité lañ ko war a jàpp. Tey nga wëlbatiku àndaat ak Macky Sall. Kon kay yow suñu liste bañ doon wax ni yaa ko jaay Macky Sall mooy dëgg. Am déet? Man damay daaneel parce que tey du bisu politique, mais ñun amatuñ lu ñuy prouver, amatuñ lu ñuy prouver ci xeex, parce que léegi xeex bi yomb na. Fi mu ne li ñu dese mooy dañ ñoo joxum réew, ñu gëm ni dañ cee war a indi ay solution.
Départ boo gis nag, man buñ ni woon bëreet nguur gi ñu départ rek ñu commencé séddoo, ma gersu gis Cheikh Tahirou yor 4x4 bu bees, Omar Bamba yor 4x4 bu bees, waa magi Pastef di yori seeni 4x4, man damay tiit. Waaye ñun ñi kenn ku ci ne oto ba nga yor yaa ko lijjanti, parce que ñi ñu àndal, Cheikh Tahirou nii na taxi la fi dugge, yaa ngi dégg. Waa dañ lay wutal oto, yow di nga am leneen lu dul oto, parce que réew mi ku fi sonn di nga jariñu. Ñiy coow ñëpp mooy ñi gëmul Yàlla. Macky Sall nag yow ñu ngi lay xaar, barke Cheikhou Tidiane laa lay waatal. Lépp lu ma la mos a wax teg nga ci sa bët, ndax dem naa ci biir palais bi fekk ko fa, ni ko billaahi, te mu ngi may dégg, lii nga yëkkati doo ci am ndam, parce que ni ko lii ngay def ni Ousmane Sonko du yàgg Ousmane Sonko, réew mi nga amal problème. Waxoon naa la ko te tey histoire wane na ni yay naa la, sa tànk boo ko tegee ci réew mi ñu jàpp la. Loolu yoonu gouvernement bi nekku ci. Macky Sall dafa rey ay doomi jàmbur fii ci réew mi, buñ jaawale rey ñoo xam ni ñii dafa rey seen taaw, ñii mu rey seen frère, ñii mu rey seen ndijaay. Ñooñu ñoo pare ñu ànd, man mii dinaa leen ci jàppale pour ñu yóbbu ko ci crime contre l'humanité lañ koy topp. CPI, parce que dafa rey ay nit. Ndaw si bërki démb, ma daaneel, ndaw si bërki démb ñu ngi koy diaboliser. Yow koo xam dañ laa fekk ci avion, ah, di la bundu xatal, boo ñëwee ci réew mi nu muy demee? Man wax naa ko ministre de l'intérieur, ma daaneel, nee naa ko na ngeen jël seeni responsabilité ci Macky Sall. Bu ngeen seetaanee ba mu teg tànkam ci réew mi, mënu leen a fexe ba sénégalais yi du ñu fayu, parce que ñun yonent bi lim ñu jàngal mooy ku rey sa mbokk am nga droit nga revendiquer deretam. Yéen ñi jàng diine, loolu wér na am wérul? Kon bu fi kenn wax ñun sëriñ daara yi pare nañ def suñuy plainte, boo nee cëpp ci réew mi ñu jàpp la, parce que da ngaa rey ay doomi jàmbur. Waaw, di wax ni proposition de loi bi moom, man su ma duggee assemblée man maa koy porter. Crime contre l'humanité contre Macky Sall mënoo rëcc, parce que da ngaa rey ay nit. Waaw, boo gisee fan yi ñuy yuuxu, Bandiaky wax na, Bandiaky da ngeen li wax, ay ponkal la tudd ni ñii ñoo ma jox ndigal pour ma rey, te man ñëm tudd am na ñu ma ci xam, wax ko dafa jotagul, parce que bokk.